Tuuma ju toll nii, da nga ko koy miimal wala nga ñaan Yàlla mu bañ a nekk dëgg. Diggante Adji Sarr ak la ma wax Ousmane Sonko, kenn mënu ma cee wax loo.
Da nga wax tout
Par contre, xaar rek ma wax la li Ousmane Sonko wax waa Sénégal nag moom, ah, dinaa ci wax.
Waaw, loolu nag nga jiiñ ko responsabilité wu li nga xam ne moo génnee ndaw yi mois de mars.
Ah déet, loolu kay du jiñu ma ko, moom moo ne génn leen ci mbedd mi.
Non, Fatou, ñi vendre la thèse du viol.
Fatou, man xaw ma kii vendre thèse du viol, sama yoon da caa nekk, du ma ca wax parce que dañ ma ko teree. Kooku yow ba la neexee nga réviser toutes les émissions que j'ai eues avec toi par rapport à cette affaire de viol, musuma ci nangoo wax. Dama daa wax ne Yàlla bu mu nekk dëgg. Dafa garaaw. Xam nga viol moom njaaloo yem. Njaaloo suñu borom ci boppam moo jafeel nit wax ci. Lenn rek la nit mën a wax ci lislaam te duñ ko dóor yara yoon ci njaalo, mooy damaa njaalo, damaa njaalo, waaye romb naa diw muy njaalo. Ku ko wax sëñ am mii xam na ak si dañ lay caw yar yoon. Kon moo tax ginnaaw lee duma ci wax. Parce que kee moo wax kee la ma ci wax dama ciy maandu. Par contre moom li mun wax waa Sénégal, wax dëgg Yàlla nag, lu mu xel gàtt gàtt xam ne un, ñoom Adji Sarr du ñu faj douleur lombaire. Deux, fa mu dëkk am na ñetti barab fajukaay. Trois, moom député la, bu fa demoon di faju ji ci kinésithérapie bi 2000 lay fay, assemblée fay 8000 yi ci des. Kon ñàkk xaalis bi du lay. Complot bi ña bokkoon Front national de résistance ñoo ko ne jiñ ko Macky Sall boo ci bëggee génn.
Alors manifestation
Ma jàpp ne bu fekkoon ne Sénégal dañu waxante dëgg ci jamono jooju.
Maintenant manifestation yi dund nga ko. Gis nañu li nga xamante ne moom mooy la conférence de presse de la police d'abord. Déggaat la conférence de presse du ministre de l'Intérieur. D'où on nous parle de nervis yoo xamante ne ñoo attaqué de force occulte.
Xam nga
Des journalistes yu France 24 entre autres.
Waaw.
Wane ne ñii duñu ay nervis, mais ils étaient à côté de la police. Yow loolu noonu.
Conférence de presse police bi dama ci am ñaari gis-gis. Xam nga soxna Fatou, ci démocratie ñi ñu fal takkal leen ndomboy tànk yi politique ñoo war a wax ak askan wi, ay du police. Pour man police waru woon def conférence de presse. Loolu la gëm. Ñi nga xam ne ñooy politique yi ñoo war a wax ak askan wi. La police li ñu ko sant mooy l'opérationnalisation, mooy la sécurisation des biens et des personnes. Waaye wërta def conférence de presse. Benn. Deux, document yi ñu génne ba waa France 24 di ko dingat, li ma jàpp mooy police wërta génne document bu dul bi mu filmeel boppam wala mu authentifié ko ba xam ne dëgg la. Moo tax may soutenir encore les forces de défense et de sécurité, di leen wax gàcce ngalaama, def ngeen lu ngeen mën pour aar Sénégalais yi. Waaye nag ci conférence de presse bi moom, conférence de presse bi, un, rëq-rëq la. Deux, document yi ñu ci génne woon te filmé wuñ ko, authentifié wuñ ko, erreur la. May ñaan bañ a te am.
Et depuis lors la maison de Ousmane Sonko, blocus bi nga xam ne am na fa.
Oui.
Blocus bu jaarul yoon la.
Xam nga ñun état de droit lañu nekk. Xam nga Fatou, tax samay mbir noppal ma. Mooy lu may wax rek dama ciy jiital un, seede la ko suñu borom subhanahu wa taala. Deux, di jéem a wax ci xam-xam. Trois, di moyen waxe ba neex. Gis nga état de droit, lépp lu état di def rek dafa war a sukkandiku ci loi, mu jóge ci constitution bi wala loi wala règlement. Ba suñ jon Yàlla tey ji gisaguma benn këyit boo xam ne dafa jóge ci ministère de l'Intérieur mu sukkandiku ci yoon ne dañoo war a blocus kër Ousmane Sonko. Gisuma ko. Waaye li ma jàpp, Ousmane Sonko bu nekkee Ziguinchor ne maa ngi dem Ndakaaru, su ma àggee balaa 16 heures naa nangu nguur gi ci Macky Sall, balaa génn Ziguinchor waroon nañ ko jàpp. Pour man bañ ko jàpp, xaar maa bañ ko jàppee ci woto ba di ko indi ko yóbbu ko këram, déjà c'est un scandale pour man. Parce que koo xam ne nee nga bu ma àggee ci bu ma demee Dakar danaa nangu réew mi, ab appel à l'insurrection, ay nit ya nga woo wàcc taal ndaka, taal université, taal TER, taal BRT, lakk ay Auchan, lakk boutique bu jàmbur, ay nit faatu ci. Kàddu yu mel ne koy yëkkati, man su ma la jàppee du ma la yóbbu sa kër, dama la yóbbu ci juge mu place mu inculpé la, def la placer le sous mandat de dépôt. En gros, dans cette affaire, je crois que le gouvernement du Sénégal li mu waroon def defu ko.
Léegi bi ndogal bi wàccee nag, li ministre de la Justice wax ne dañuy xaar décision de justice, mënaguñ koo exécuter, loolu ndax convaincre na la?
Xam nga Fatou, soxna si. Dégg naa ñu naan waaw, bu dañoo war a xaar ba décision bi génn. Après mu le délai d'appel bi dem. Gis nga délai d'appel, soxna Fatou, ci ku ñu amul ku ñu jugé par contumace amoo délai d'appel. Parce que pour nga mën a def appel rek mooy da ngay constituer prisonnier.
Jooju wax moom du waxu droit pénal, du wax droit pénal. Loolu nag, li ma la wax sànq, sëñ Cissé, ci ne nit ñi dañoo war a jàng seen diine, waaye même loi yii nu nga xam ne mooy régir suñu dund gi, te ñu ne ci Sénégal nul n'est censé ignorer la loi, maanaam ñëpp war a xam yoon. Tubaab yoonu Sénégal, ñi jàng tubaab sax xamuñu ko, asamaan ñi mel ne man jànguñu français. C'est un vrai problème, parce que keroog même bi affaire bi ñu wàccee, ñu ne Ousmane dañ ko condamné ci corruption de la jeunesse, mais da ngay gis boroomi xam-xam ñoo xam ne jàng nañ, ñu ne di mosuñu koo dégg, alors que mi ngi ci code pénal bi. Autrement dit, suñu bëggee Sénégal nu am citoyen yu mat citoyen, war nañoo fexe au minimum bañ xam les règles de droit yi régir dëkk bi.
Mais nan lañ
Comme ni ma la wax sànq nag, bu ñu bëggee xam nag am Sénégalais bu mat sëkk nag moom, ñu fexe ba mu xam ay loi de son pays, waaye mu xam diine jum jaamoo Yàlla.
Waaw, mais balaa ñu faa yegg, nan la citoyen bi di yeewee ni di amee xel bu ubbeeku su fekkee ne lépp ci politique rek lañ ko ciy tàggat?
Xam nga
Ndax xam nga fi mu toll nii ñu ngi def ay waxtaan ne dañ ciy waxtaanee lépp lu aju ci réew mi, mais lañ fay wax ci politique rek ngay dégg. Dialogue politique bi foofu, ban gis-gis nga ci am ak dogal yi ñu ci jot a jël?
Ndeye Fatou, bu nañ ko wax rek sa dee ku ma ci mere nga jéggal ma. Nun ñuy def politique, ñaare li nu gën a intéressé ci nit ki mooy carte électeur wa. Parce que xam nga, tàggat nit ñi ba ñu nekk citoyen, xam seen réew, mooy àq bi état bi Sénégal jëkka la yoral askanu Sénégal. Du ma yem foofu, parce que souvent dañu bëgg a def jàpp ne jàngal nit ñi ba ñu xam seen diine, ñoom sañ am la war ak Siise. Déedéet. État bu Sénégal dafa yoral ak réew mi pour fexe ba xale yi réew mi am xam seen diine, xam seeni loi de la yi régir seen réew, parce que boobaa la citoyen di xam boppam, xam ban cër la am ci réew mi, xam ne moom moom réew mi, moo yilif président de la République, moo yilif armée, moo yilif police, moo yilif gendarmerie, maanaam moom moom réew mi. Parce que bis bu ñu demee ba nit ñëpp gëm ne ñoo moom réew mi, ñoo yilif président de la République, kenn du fal nit di ko dagu. Su boobaa nag, bis booba ñu xam ne Sénégalais bu bees am na ci réew mi. Malheureusement, 1905 Blaise Diagne ba léegi, ñi nga xam ne ñoo fi politique, li leen gën a yitteel ci askan wi mooy nu ñuy def ba am ba nuñ maanaam def leen aw carte électeur, moo leen gën def leen ay citoyen. C'est un vrai débat, c'est un vrai combat boo xam ne bu ñu ko defut, lii fi am bëkk démb amoon fi daaw jéeg dana fi amaat.
Dialogue politique bi nag ak ndogal yi ñu ci jot a jël ci parrainage bi.
Waaw, xam nga, ba tey li may wax ngi nii rek, gis nga, démocratie mooy bis biñ ne waa Sénégal, ñoom sëñ Am ak Cissé ak soxna si toog ak ñun ñëpp, nu xëy dem wote ji, ne réew mi dénk nañ ko diw, jox ko budget, jox ko loi, jox ko décret, jox ko armée, jox ko gendarmerie, jox ko justice, jox ko 160 fonctionnaires, ne ko doxalal. Man li ma gëm ci démocratie mooy ki ñu fal na doxal, parce que doxalal la ko askan wi. Bu doxalee ba mandaam jeex nag, mu li mu liggéey mu teg ko ci mbedd mi ne lii maa ko fi def. Bu Sénégalais doyalee du kontaan ci moom, yeesalal ko. Bu ñu doyalut, bàyyi ko. Bu ko defee nag, ña nga xam ne dañoo doon laaj ne dañoo bëgg ñu jox leen réew mi te réew mi bañ, ñu nekk opposition. Waaye xam nga li mënta nekk mooy yéen ñun maag sëñ Cissé mii maa ko mag, waaye lii dinaa ko mën a wax, maanaam ñuy jamaale ci nit. Ma dem a dem ba sëñ Cissé nangu kooka, sëñ Cissé di ma woon naan nañ discuter nu may yore ndaw si. Loolu mën naa ñàkk. C'est-à-dire que nañu, man li ma gëm mooy démocratie mooy ki falu na doxal, ñi opposé wu di def ay pro. Maintenant nag, ah, Sénégal dañoo bëgg di waxtaan, parce que dañ ne waxtaan a gën xuloo. Kon li may ñaan Yàlla mooy la fa génne amal njëriñ askan wi. Maintenant nag, gis pour le moment li ma jot a fer ci wow nag, gëw ma ne lay la fa génne ci dialogue politique bi Sénégal ko tax, parce que li ma jàpp, li ma dégg rek mooy nu ñu defal politiciens yi ba yombal leen nu ñu bokk ci élection yi, nu ñu defal ba politiciens yi ñoo xam ne dañoo bokk doon nu ñu fexe bañ bokk. Loolu du njëriñ Sénégal tax koo jóg.
Moo tax est-ce que du jur coow? Parce que bu ñu xoolee li fa dégagé wu, dafa mel ni élection yoo xam ne président Macky day participer, ñu dugal ci Karim, dugal ci Khalifa peut-être ak ñenn ñu tànn ci kujje gi. Ndax du indi coow?
Wax dëgg Yàlla, ci wàllu Khalifa, Karim moom, yoon na leen tere woon bokk. Yoon wi leen tere woon bokk nag, 1992 lañ ko def ci code électoral bi, du bees. Jamono ji Khalifa yaakaar naa moo nekkoon ministre chargé des élections. Karim Wade bàyyam nekk ministre d'État ci gouvernement président Abdou Diouf. Lu loi code électoral boobu, à l'unanimité lañ ko woté Assemblée nationale. Ñu wax ne kuñ tëj nangami at mënatoo bokk ci élection. Kon ñoom ginnaaw kii dañ koo teg ne dañ fa luubal alal réew, maanaam ay fausse facturation, di jël ay facture yu amul, bañ dat te koy daan.
Kële ñu ne ko da ngaa yor alal ju liwut. Jàpp naa ne bu fekkonte ne ñun waa Sénégal, ñun ñi def politique, dañoo respecté askanu Sénégal, ñu mel noonu duñ jéem a dugal ñu bokk ci élection bi. Ci pour le cas de président Macky Sall, seen télé bii man ci laa jëkke waxee li ma jëlee ci moom, li ma dàqe. Je crois que Mohamed Ahmed Aïdara moom posé woon question bi ci ma troisième mandat, ma ko la ma ci xalaat. Defe naa ci guddi ga lañ ma dàq. Xaw ma sax est-ce que dàq nañ ma avant ñu di ko publier. En tout cas ci lañ ma dàqee. Kon man samay position leer na ci wet bi. Maintenant jàpp ma ne parce que le président daf ne bu ngeen ma bëggee ma bañ a bokk, da ngeen ma koy Ñaan ci njëkk.
ñaan.
Bu fekkee constitution bu Sénégal da ko koo may, kenn waru ko ko ñaan. Su ko ko xañee it, kenn waru ko ko ñaan. Waaye li ma jotagun dégg daal, li ma jàpp mooy politiciens yi ñooy defarante seen mbir. Waaye gisaguma loo xam ne dafay jëm ci Sénégal. Gis nga.